Right, waaw, ñu ñëw fii sama gars yi, ñu waxtaanee ko. Yéen ñëpp, Choumi TV mu ngi leen di nuyu, Choumi TV mu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère que sama vidéo bi fekkan na leen si jàmm. Kon naa encore une fois sama gars yi, di leen rappeler ñi nga xamante ne door a teew ci page bi, ne leen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi, mais suñu génnee foofu tamit, yenn saa damay waxtaanee série Von Prodi, série Xaaliso, série Bété Bété juru mi génn. Waaw, kon s'il vous plaît sama gars yi, Choumi mi ngi leen ñaan ngeen dugg ci biir page bi, ngeen abonné. Su ngeen abonné ba pare, bu leen fàtte activer cloche de notification bi. Su ko defee, à chaque fois ngeen ñëw sama information. Waaw, mi on sama gars yi, Choumi TV nag, pour ñi nga xamante ne samay abonné yi nga xamante ne dañuy faral di seetaan samay analyse série Bété Bété, ñu ci bëri si yéen gis ngeen ni démb sama gars yi jotuma ko dugal. Choumi mi ngi ciy jégalu bu baax a baax. Waaw, sincèrement, démb tamit ba xool waa Even Prod dañoo xawoon yéex a dugal série bi tuuti, te boobu maa ngi woon samay activité bopp. Waaw, amoon jot quoi pour mën a toog ne ma koy xaar. Waaw, Choumi TV mi ngi jégalu ci loolu. Waaw, Choumi TV encore une fois sama gars yi, ma leen rappeler bouton j'aime bi rek. Képp kuy seetaan, xam naa ne ci bëri si yéen, yéen a ngi ci. Chaque fois bu ma dugalee vidéo da ngeen aimé, da ngeen partagé film. Choumi TV di leen remercier ci loolu. Waaw, you know, sama gars yi, ñu ñëwaat fi rek ñu waxtaanee ko. You know what I'm saying? Ñu ngi série Xaaliso épisode 48. Yeah.
Ñëw amul leen lu muy def naan ma Njawar, As Jaañ moo ko yónni. Damaa bëgg a fay borom As Jaañ bi.
Moo ko yónni.
Loolu ci mu ne. Yaay, yaay.
Yaay, déglu ma. As Jaañ ko yónni.
Yaay, man As Jaañ mi ma xam ak kersa bi ne ci moom, ak bëri yërmande gi ci moom, As Jaañ bi ko yónni mukk naa ko dama nga fayee ko sama bor. Loolu du dëgg.
Xool de.
As Jaañ la ma ko am.
Ko ni nga jàppale yow daal boo sañsee del.
Ah ok, sûrement Ndiawar Diagne daf ko ñàkkal kersa quoi. Yéen ñëpp seetaan ngeen épisode bi passé, dafa ñëwoon ci biir kër gi tamit di dugg ci problème boo xam ne yoonam nekku ci. Waaw, man Choumi mënuma comprendre comment ça fait yow si biir famille boobu sax yow yaa ci gën a ndaw, mais chaque fois bu problème amee rek ngeen yaa koy réglé, surtout diggante As Diagne ak Ndiawar Diagne nga xamante ni ce sont des frères. Sincèrement, soxna Diagne kii seytaane la bro, seytaane la.
Niwu ko.
As Jaañ ba nga xamoon nag ak bii dootul bokk, dootul benn. As Jaañ su ko niwul woon dema Njawar Jaañ jox ma sama xaalis. Kon du ñëw. Lu ko koy wax? Lan moo ko koy wax? Ndax man mi la sukk jur maa xamul woon ne As Jaañ ameel nga ko xaalis. Moom soxna Jaañ lu ko koy wax? Yow kañ ngay yeewu Njawar Jaañ? Kañ ngay xam ne ñii bokkatuñoo ak yow? Mësu ñoo bokk ak yow sax, dañ doon rafetal rek.
Ah, c'est que nag mais kii moom ñun ñëpp xam nañ sama mère bi moom dafay gën a xam taal bi quoi. Moom mësul bëgg Ndiawar Diagne bokk ak kenn. Yëfeel mi ñu ci bëri seen yàgg seetaan série bi, gis ngeen ni depuis début série bi ba léegi moom lu ci bëri problème ba xew ci biir famille bi, yéen ñëpp xam ngeen ni du jéem a xool dëgg quoi, du mës a xool dëgg, mais moom lu neex doomam rek lay xool.
Waaye xam nga ni ñi mësuñu la bëgg ci këru suuf.
Déet, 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 yaay, yaay, man xam naa As Jaañ. As Jaañ te nag incha Allahu naa sox sama daal dem seeti As Jaañ de, naa dem ànd ak seeti As Jaañ, te su ma fa demee dinaa xam ne yónni na ko wala yónni wu ko.
Boo fa demee dem fuñ la bëggewul, li doon sa fulaak sa fayda, boo solee saw daal nga dem ca Moj Jaañ ni ko fay ma sama xaalis, ma fay sama mag. Bu mu ne ëpp fula yow pour lan? Yow lu tax ñii ëpp la fula?
Baax bu ñëwee moom dina kontaan.
God damn, mère bi dafa Mosuma gis.
Soow rek la bëgg ak salade de fruits. Tey dina doy.
Déet yaay, calme, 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 loolu baaxul, loolu baaxul.
Ah, lu tax baaxul?
Day tas mbokk.
Fay ma kay. Waaw, mbokk gi tas na bu yàgg yàgg yàgg.
Waaw.
Kañ la mbokk gi tas? Yaa fi nekkoon di maa nga ca sën ba.
Yow gis nga sa yaay ji soo ko toppee, boo toppee sa yaay ji doo ma jub ak kenn. Sincèrement, c'est que yow suñu borom dalaa nattoo nga am genre yaay boo xamante ne bi ci njëkk mooy yow ak moom, yow ak moom kiif kiif rek, yéen ñaar kiif kiif, yéen ñaar da ngeen jaamu xaalis. Ñun ñëpp gis ngeen ni sama gars yi début saison bi, gis ngeen ni maire bi jëm na fi créer lu ne, récupéré na fi woon sax dépense bi ci moom, you know seen naan om moo koy gérer ci biir kër gi. Mu jëfee indi ay genre histoire yu ndaw digganteem ak bureeg digganteem ak jabaru Seydou bi. Mais kii sa yaay ji saay soo ko toppee doo mës a am li nga bëgg. Doo mës a jubóo kenn tamit.
Dem la.
Jéem avancé lii ba xam.
Liggéey bi.
Ñu ngi sant macha Alhamdulilah.
Naka xale yi baa kenn tawatul? Ah, macha Allah. Temps yi de wax dëgg Yàlla bitig baa ma tee rek. Moo tax ma gëj ci kër gi. Wax dëgg Yàlla. Temps yi moom ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Ndax client yaa ngi ñëw, ñoo ngi jënd, bitig baa ngay gën a avancé, macha Allah.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ne ko waxu googu boutique sax.
Wax jooju moo taxoon ma woolu la. Maanaam bitig bi.
Alhamdulilah.
Ndax fan yii yëpp daa am luy lëbëjoo sama xel bi daal, sama xel bi daa am lu ci nekkoon. Ma bëggoon bay di ñëw jël sama bitig bi nekk Nord Foire. Su ko defee yow ma jox la bitig bi nekk Yoof, astafirullah, bi nekk Caaroy wala bi nekk HLM mbaa bi nekk Touba. Waaw, loolu daal laa bëggoon. Comme ça après nga préparé wu rek sa bagage yi nga mën koo génnee.
Waaw yow Birane, waaw Birane, yow li ngay wax nii lan la? Yow li nga bëgg a def nii mooy lan? Yow bitig bii nga xam ne man Amary bitig bii rek laa xam. Yow nag donte ne maak yow mus nañu fi am dagg-dagg, am nañu fi jaar-jaar bu métti maak yow. Loolu it wax dëgg Yàlla ma di ko naqarlu te xam naa ni it lépp si yëfi seytaane la rek. Waaye loolu it bu mu tax yow it nga bëgg a jël bitig bii di ko jox ay bay di ah.
Yow depuis tout ce temps nga téye xaalisu jàmbur bi di ko sàcc. Yow kii xëy na dafa xolam moo xaw a rafet rek, mais kii normalement dafa waroon yóbbu sax police. Mais yow depuis ce temps là nga sàcc ay millions, ñu jóge foofu noonu, xale bu jigéen bu mu doon génn, ñaari xale yu jigéen yi mu doon nobanteel yëpp nga wëlbatiku di génn ak ñoom, di jël xaalis boutique am di leen ko jox. Mais sûrement loolu yëgu ko, mais kii bis bu yëgee ni que yow durant tout ce temps là jabaram ji yéen ñaar yéen a ngi nekkoon, sûrement si situation day gën a grave. Man Choumi mënuma comprendre lan moo tax nit ñi foo quoi. Dégg nga mi ngi
Ma ni xam nga. Yow yaa ñàkk jom. Yow xanaa xamoo mbokk moo la fi bàyyi. Su ma ci xool woon la ma bokk ak sa mag, ñuus naa la ci kaso gi wala ñuy noq la ci police gi.
Yeah, c'est ça baax na. Nga dëkk nga xaalis jàmm ba comme def jéem a xool.
Yep. It's called a home equity agreement. And I got $143,000.
Peut avoir un café?
Café. D'accord.
Mbaru li ngay bàkkoo sa waaji sa waaje mbaru li ngay tiitaroo.
Ni ngi jàpp na kaj de, man koy sama waa ji jàpp na kaj dëgg nag. C'est que lii mooy danger jigéen bu xaw a lamb nag quoi, you know what I'm saying? Xale bu jigéen bi dafa lamb. Waaw, sûrement bay di léegi fii lay jaaree enrichir ci paa bi di leen chantage, parce que tout simplement xam nañu bu ko bàyyee xale bu jigéen pour mu amaat jëkkër, c'est très difficile mais.
Avec moins de sucre, s'il te plaît. Avec moins de sucre.
D'accord, chérie.
Boo xamee xamal ma bàyyi booy xamuma xaalis jaaxase kër.
Après teg lay tànk yow fayoo location fayoo dara.
doom bi ñu liggéey ba mu wàcc
Mais chérie, lan moo tax liggéeyi ko ba léegi? Heure bi waroon na fekk nga xëy, n'est-ce pas?
Xëy fan butigu Birane?
Waa, dem liggéey.
Siga, dama désisté. Bitigu Birane man du sama job.
Attends, je n'ai pas compris.
Dama désisté.
Tu as
Man butigu Birane du sama job.
Luy loolu?
Mais man Siga dinaa dem butigu Birane toog fa di pointé, bu livraison waree dem nga jël paquet emballé jox leen ñu dem, ah mel ni xale foofu.
Attends Bédi, s'il te plaît Bédi, bul ma rusloo. Bédi, man ak yow waxtaan nañu, n'est-ce
Yow jéem a nga débarrassé wu ci kii man, kii moom jéem ko génne sa gàlle bi. Sincèrement kii déjà rek kii mi ngi lay chantage, chantage yu metti, te ñun ñëpp xam nañ ni kii c'est un traître, kii warkat la. Mais man Choumi nag sincèrement gëwma ni bëgg sëy moom jar na lii quoi. Bàyyi nekk sa biir kër, yow nit ki utal la liggéey teg la place am, defaloo ko tous, mu jël xaalis bi toll noonu teg ko sa loxo, nga naan ay duma fa nekk di emballé. Mais kii moo fuuy.
Ba nga wax ma ne pare nga pour liggéey, ma wax ak Birane, Birane accepté loolu, jox la poste. Yow nga toogaat fii ni ma da ngay arrêté, xaw ma lan ak lan ak lan.
Et après moi j'ai bien réfléchi, mais dama xalaat, dama tëdd xalaat, man ma xam ne man sama capacité, man fi ma toll ci business, man liggéeykat laa.
Waaw yow.
Dafa am job yoo xam ne maa ko mag.
Bëri wax quoi.
Job bii ngeen ma proposé xeebu ma ko, mais maa ko mag. Mais Siga, man dama nekk ci linku indi ay conteneur, ay tissu, ubbi ay boutique, succursale yu bari. Man dama opté man nekk chef d'entreprise, man opté wu ma man nekk employé kenn.
La ma lay wax nag, wax naa ko, la may décider, décider naa ko.
Ah léegi yow bu fekkente ne loolu, man je suis parfaitement d'accord de nit ki moom ngay teg sa bët fu sori, mais sa bët soo koy teg fu sori day fekk yow nga mën a sa bopp sëñ bi.
Mais yow Allah saa yow mënul sa bopp juróom ñaari dërëm, yow lépp ci ay doomu aadama ko yaakaar, kii moo la bëgg dimbali, yow yoroo ay millions pour demal sa bopp. Waa léegi kii jël la di jaay baax, ñëw teg la ci place am lépp rek pour bañ nga fase, you know, seen sëram. Mais nga ñëw naan ay man sama capacité dépassé na loolu. Mais su la tollee foofu saa yi da ngay jël sa xaalis bopp nga dem ngay bis yëfu bopp. Non, man mënuma concevoir lu tax yéen doomu
Béy di bu soobee Yàlla suba dana xëy sama place bi nekk Nord Foire. Yow la nga fa am ay bagages na nga ko génne, nga xool nan ngay demee sama yeneen bikiti. Boo ko mënul nag nga xooli leneen. Dégg nga la ma la wax?
Waaye yow Birane, Birane, mais Birane du nii, Birane du nii. Yow it, yow liggéey bii nga ko nar a wan, ah yow munoo maa bàyyi man ma nekk ak moom ci bitik ba jàngal ko liggéey ba mu mokkal ko. Su mokkee nga jël ko dem yóbbu ko fële Kër Massar, wala nga yóbbu ko Touba, wala nga yóbbu ko beneen bitik. Man nga bàyyi ma ma gérer bi, parce que wax dëgg Yàlla client yi ne fii man la nu xam, man la nu miin. Yow naam naam béy di ñëw, xamoo béy di, xamoo fu béy di jóge, du mbokk du dara, nga bëgg a jël bitig bii dem jox ko ba béy di mu la koy gérer. Mais loolu nit na ko def, Birane.
Sincèrement, ci benn côté dëgg la, mais li ci gën a grave mooy yow ak moom a yem rek. Yow ak moom a yem rek. Yow yaa ngi nii ñaara bokk ba pare, yow li nga ko def moo gën a yées sax. Nit koo xamante ne mi ngi lay teg ci place am, yéen ñaar ngeen bokk benn deret, ngeen ay mbokk, muy jéem a rafetal mbokk yi. Waa léegi moom il préfère sax mu jël keneen koo xamante ne bokkul ak moom mu teg ko loolu, moo gën yow nga teg ko ko. Waaye six ay neuf rek, sincèrement six ay neuf, jéem avancé lii six rek ay neuf, man gisuma différence fii.
Ma cee mer.
Sama Birane sama nawle la, sama goro la. Am na loo xam ne bugguma fa àgg ak moom. Gis nga li ma def nii, c'est pour te protéger. Si.
Protéger.
C'est pour te protéger.
Mais bii de, arrête-toi.
Mais yow sa mbokk yi bu ñu ñëwee boutique Birane fekk ma fa, say mbokk li ñuy njëkk a wax mooy jëkkëru Siga Birane ko employé. Loolu rafetul ci sa der.
Béy di gis nga Birane, ay affaire de xaalis bi keneen moo koy lijjanteeg xaw ma lan ak lan ak lan, mais loolu c'est très normal. Birane dafa am comptable, comptable bi moom moo war a lijjanti lépp luy xaalis ak yooyu, parce que moom actuellement dafa nekk di def attention, ah, parce que récemment dañ ko fi defoon ay affaire. Donc c'est normal muy gëstu liggéeyam, xool xaalisam fan lay dugg ak fan lay génn.
Man Italie gi ma nekk, fabrique bi ma nekk, non capo laa fa, capo à part chef.
Waaye yow jé mën nga génne sa xel foofu, foofu doot dellu. Man ci mi j'en suis sûr que ni du mës a dellu yow. Man ci mi daf ma leer naññ ne yow doo delluwaat sa liggéey Italie. Man loolu j'en suis sûr. Gis nga doomu aadama bi soo defee li ngay def ba àq nit topp la, àq boobu da lay topp sa ngiiru dund. Il faut que nga dem pour accepter ni que yow da ngaa tooñ. Ñun ñëpp xam nañ saa yow fi nga jaar ak Ndey Tuuti. Ndey Tuuti nag a tas yaakaaram, mënoo tas yaakaaram ba foo ni yow da ngay am li nga bëgg. Kon sa yenn xalaat yooyu noonu nga def sa bopp, génne ko sa bopp. Sûrement sa bérébu liggéeykaay bi nga doon liggéey, gars yi jëlee nañ bu yàgg. Ñun ñëpp xam nañ fii diaspora bi ni muy demee. Fii soo fi amee sa liggéey fii, you know what I'm saying, soo demee sa dëkk sax boo fa toogee yenn temps yi yàgg yi war a liggéey, dañ lay faaya. Yow durée bi nga waroon dellu pour dellu sa liggéey, durée boobu passé na, sûrement dàq nañ la, xamoo ko. Anaan may fekk.
Bi man maa ci topp, kuy wax man lay waxal.
Béy je suis d'accord, mais pour l'instant nit mënu la mën a lijjantil yenn yi quand même. Nga bëgg a téye fi nga téye, nga ne da ngay arrêté. Actuellement yow jàppuloo si dara, donc c'est pas le moment ngay taamu di naan man lii laay def wala lee laay def.
Bul defee ne chômeur laa de, man du ma chômeur de. Chômeur ak un chômage technique bokkul. Damay job léegi.
Léegi instant bi avant ngay jàpp si dara, da nga bëgg toog si kër gi nii di xoole rek wala?
Bul daw wax ji, eggal rek. Mooy toog bi may toog ci kër gi moo la déranger.
Non, j'ai pas dit ça.
Foofu nga wax ji loolu lay li nga wax kay leer na.
Da nga war a yeewu di liggéey ji bii di. C'est la vérité.
Waaw mais attends Attends, bu fekkee loolu daf la déranger, Sira Siga. Non, man naa dem bàyyi la ak seen kër.
Li ma la wax, parce que xam na ni xale bu jigéen bi waxi dem ak waxi fase la yëpp ñu dégg. Kii bëggul nga fase ko, bëggul nga dem, parce que xam na ni boo demee dafay lamb, nit ñëpp yëg nañ nga dafa feebar. Léegi suñu borom dimbali ba mu am jëkkër. Léegi yow pourquoi nga bëgg téye xale bu jigéen bi saa di ko chantage nii? Sincèrement yow Béydi, yow ku yées nga.
Ba sama job commencé, ma reprendre man sama vie ak yow.
Xam nga lan mooy problème bi?
Si.
Dangaa gaaw a fay trop bii di arrêteel.
Wuy ma, bu ma waxateeg yow nga may wax fay, man sëy siwuma bay fay.
Gàlle bi fii yéen a ma fi téye yéen.
Mon sens humour dara.
Non, yéen a non, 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 bul ma wax baatu fay, bëggatuma ko dégg parce que man du ma góor bu sëy si, man demoon naa.
Kaf ak yow rek.
Waaye da ngaa sëy si. Da ngaa sëy si. Ah saa waay, gis nga soo dee góor takk sa jabar ba li ma ci gën a jaaxal mooy yow yaa ngi bàyyi sa kër fële. Kon je peux dire que ni nag ah sëy si jigéen saa boo demee dëkk ak moom kër famille am, yow yaa sëyi yaa baax, loolu mënoo koo bañ. Eh, da ngaa sëy si.
Ah non, dama lay wax rek, man demoon naa. Na leer.
Yow xaar ma avancé la, amu sa jot.
Dama bëgg wax bi leer de.
Maa ngi jégalu mon amour. Yow loo bëgg yàlla nay jàmm.
Sëy tas na ngir xaalisoo. Léegi suñu jikko, suñu melokaan.
Ah mais te ngaa bañ a naan soow bi. Xale bu jigéen bi déjà rek dafa compliqué. Kii mi ngi defar jëkkëram soow, léegi kii du ko dégg. Kii moom boo naanee soow bi moom xam naa sëy bi fii lay jaaree tas parce que dina jéem a dal sa kaw.
Lépp feeñ na ngir xaalisoo.
Man ci paas rek.
Yàq kóllëre xaalisoo. Ku nekk ak loo yore xaalisoo. Ki nga doon ak loo yore xaalisoo. Loolu lañ lay bëggee xaalisoo. Moom lañ fonkee xaalisoo. Nit yi koy mayee xaalisoo. Xaalisoo.
Ndey tuuti yow daal nii quoi, lekk, tëdd, naan, nelaw, amul yëngal yaram, amul dara. Ah.
Garaaw.
Nee naa la bu may demati salle ñu ànd.
Non, dañuy ànd suba booy dem. Suba incha Allah.
Mais yow suba.
Mais je te promets, booy dem suba ñu ànd. Ma doo ma motiver sax tuuti. Motiver ma ma ànd ak yow.
Comment?
So what's the deal with that old Victorian house?
There have been whispers of
Non, man day tuuti ba xaw ma la moo tax yaatuwul xol quoi, ba affaire boobu tamit xaw na maa jaaxal tuuti. Mais yow sa goro mi ngi sëy si ci biir kër gi. Ci film te ñun ñëpp xam nañ ni mère bi boo ko gisee sax xam ne mère bi amul problème. Ah yeah, mère bi boo ko xoolee sax xam ne amul benn problème.
Li nga gën a bëgg, salade de fruits. Motiver ma nga bay. Waaw, baax na, dama sangu ji. Naa la defar may garaawul, damay fayu. Waar bi dugal ko ci congélateur bi mu sedd balaa ñu. Waa kan moo def lii? Aliou xanaa duggul ci waañ bi de bi mu yegg seeg lii.
Ay sœur ngeen te man kontaan naa ci yéen. Ay sœur kat ngeen.
Sincèrement neexu ba neexu.
Lii noo ko defaree nii?
Bu baax.
Incha Allah.
Sincèrement neexu ba neexu, mais depuis mu sëy, depuis mu dugg ci biir kër gi ba léegi mi ngi jënd ay.
Kon yow yaa naan soow.
Sincèrement.
Waaw, ci xel waaw.
Waaw, mais kon buy tijji frigo bi tam di xelli soow bi wala salade de fruits bi xanaa di nga ma laaj.
Mais ña ñi ma gis nii fu ñuy mujjee ñoom ñaar dañuy jënd quoi.
For years,
Man dama defar salade de fruits, maa ngi nii léegi ma yekk, bu ma paree dama koy taaj ñëpp lekkandoo.
I just didn't have the time or energy to focus on my health.
Balaa ngay laal laajteel ba pare balaa ngay ubbi frigo bi.
They offer a compound version of the semaglutide, which helps manage my appetite and my blood sugar.
Man xam nga tey damaa fajaru ndékki moom moo tax. Ma toog sama biir bi di xoos rek, man xaaral ma dugg ci waañ bi
It makes managing weight so much easier.
I had an online consultation, and my treatment just showed up at my door.
TrimRx didn't just help me lose weight, it gave me the tools to feel better in my own skin.
No more yo-yo dieting. It's all about long-term results.
You've got to hear about TrimRx.
Ñun Sénégal ngeen di dégg nii dafa am
You're a psycho
Now lavender with ribbon trim.
Sénégal nit ñi dañuy coow ci ay coow lekk day ñëw ci famille sax.
Oh, peach with puffed sleeves. Pearls, frills, ribbons, beading, pink with ruffles.
Poor tortured artist.
You can try to picture yourself in every dress in the ton, or you can.
Yo, what's up fellow content creators and streamers? Today I'm going to be showing you guys how to turn your boring old square in OBS to a more rounded, minimalistic, clean look. So yeah, let's get right into it. The first thing you want to do is set up the camera on how you're going to want it, and then open up the camera app like I have right now, and then simply just take a picture of yourself. And we're going to use this picture in Photoshop as a reference. Now, yes, I am going to be using Photoshop for this tutorial. It's really simple to get. All you have to do is just look it up online and you'll find it easily. All you want to do is click On File, Open, and then open the picture that you just took. The next thing you want to do is click this plus in the bottom right to create a new layer. You're going to go to this rectangle shape right next to the hand, and then right click on it and click on rounded rectangle. For the fill shape, you want to change it to white. For the stroke, make sure it's set to off. All you want to do is hold down left click and drag out, and whatever you want as the camera, you just let go of the left click and then it
Yow jamais nga déranger ñu, bàyyi yooyu ngay def sa xel mi, dégg nga? Wala yow suñu doom nga, fii sa kër nga, bu ñu sañoon dañ lay gis tout le temps. Ñu déranger.
Sama yaay ba soriwul, man tamit bi may ñëw woowu ma ko moo tax. Dama nekkoon juste à côté, ma ne xaaral ma jaar xool leen.
Bon, moom dafa génnoon dem def quelques courses. Xam nga rek man maa fi desoon doon xoolaale kër gi. Genre comme tey bon bi ñëwul.
D'accord.
Mais bon, mais bu weesu loolu soxna, bëggoon naa ñu waxtaan.
Ba jàmm.
Ban niveau d'étude nga am?
Man, mois yi passé laa am sama licence en administration des affaires.
Oh, c'est intéressant ça. Macha Allah. Tu ne penses pas que ni jotul nga dugg dans le monde professionnel? Ah, man de loolu laa gis. Xam nga théorie bi ak pratique bi daf lay permettre nga gën a am expérience.
Dëgg la, dëgg la.
Bon, man moom.
Yow kii de bis bu ña yaa jigéen ñi yaa ngi ko defaraat lii. Yow jànje di yaakaar naa fa lay jaaree sax récupéré ko nag aw. Waay Ndiaw Diagne, waay Ndiaw Diagne temps yi bopp bi métti rek lay dund quoi, sincèrement guddi yi moom bopp ay métti.
Bëggee suba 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 ma jël la sama entreprise nga def stage. Bu stage yi pare ma embauché la.
Papa bi li ngay wax ni moom yëpp dëgg la. C'est assez intéressant et ça m'intéresse beaucoup. Waaye xam nga sama papa dafa nar a jël histoire bi ni def ko ngan di problème. Temps yi dafa nekk di wër si dëkk bi ni da nga bëgg jël place am, bàyyil noonu rek.
N'importe quoi, c'est pas moom day caaxaan quoi. Man dama mën a nangu place am. Sa papa sa papa la. Man dinaa la def doom parce que ku bëgg ganaar bëgg cuuji.
Ma ko defar pour ñëpp, xanaa di nga xaar wala balaa nga koy jël nga laajte na ma ndax yaa maa ngi koy jël wala je sais pas ndax mën naa wala mënuma.
Lan moo xew fii?
Dara dara. Ah, dara xew na kay.
Suñuy wax rek suñu baat yi jëm kaw.
Déedéet. Dara. Sa yaay damaa defar sama salade de fruits pour bu ma toggee bu ñu añee ba pare ma teg ko dugal ko ci frigo bi mu ñëw jël ko naan ko ba mu des lii.
Ndeye Tuuti, yow est-ce que ça va dans ta tête?
Non, kii kay wérul man laa yaakaar quoi. Mais yow doo dimbali nit ñi nga may ñu jàmm. Lan mooy salade de fruits? Yow kii moom mooy joxe dépense am, xanaa boo ko laajee sax ne ko salade bi, affaire bi noonu soo bi doyul, mu dem jox la nga jënd ñëw defaraat. Mais yéen seen sëy yu metti yi ngeen di sëy, sa goro bi ñëw dëkk ci biir kër gi, dafa ñëw seet si doomam bu góor, mais lim fi nekk ci biir kër gi sax yow dafa lay déranger nii quoi yow. Ah, day tuuti yow siis nga de.
Yaay ngay waxal ba yëkkati ay baat nii. Parce que lan affaire de soow. Mais yow est-ce que.
Loolu Man mii maa ko def ndax man maa ko xelli te yëgaluma ko su beneen yoonee du ma ko defati.
Non, kii kay wérul.
Kii si
Déedéet déedéet déedéet, kaay du bëri jikko. Sa yaay ngi nii moom mii ko def sax xam na ni du yoon, reconnaître na ko. Léegi yow nga ne dangay dal sama kaw.
Mais bien sûr.
Kon yéen bu ko leen dëgg daal.
Waaye coow li jaru ko.
Non, xoolal nii nga fi def keroog nekk ci néeg.
This is Jess. She needs her money to work as hard as she does. That's why.
Listen, c'est que yéen góor ñi mos naa li ma seen problème, yéen su ngeen takk jabar na xale bu jigéen bi rafet rek. Saa waay jikko mooy sëy. Nit ki mën nga koo sax bañ a may, mën nga koo bañ a defal dara, mën nga bañ a am dërëm, mais bu la Yàlla dimbalee nga am jabar joor jikko bu rafet, yaaram baax, kooku doo dund stress. Ñu ci bëri ci yéen bu ngeen di takk xale jigéen na xale bi xees na xale bi jekk rek.
Are personalized and
Di ma naan sa yaay kañ lay ñibbeeg kañ la dugg na fi, ñu naan déedéet boolu añ bi keroog nga toog fi defa say fu reewande, tey nga naan affaire de soow. Xam nga leen laa la bëgg a xamal, gis nga muy soow bi di frigo bi di borom frigo beeg yow ak man yëpp sama yaay moo ñu moom.
Ay waay bàyyi leen.
Non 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 non, kii dafa siis quoi.
Ñam du ànd ak wax.
Yow maa ngi doog a comprendre yow lii rek a tax béy di takku la. Il a parfaitement raison parce que jikko yu salté yi nga yor rek la.
Aliou.
Je suis désolé mais lii la.
Yow man ngay wax waxu béy, man ngay wax waxu béy de yow. Waaye ndox yéen ñaara yam, muy yow muy béy di yéen ñaara yam, ndax yow yambar nga kenn waxatu ko.
Que ça soit la dernière fois nga def ay góor.
Man yambar nga, yambar nga.
Génn ci biti.
Yow sa yaay day def li mu def def ne fàng ba pare ñaar ma ni boo amee looy wax nga wax ko sa yaay ah.
Xam nga lan la, jëlal say bagage ah li fi am nga ne mot jëm sa kër ndey ak sa kër baay.
Eh
Boo xamee ni ñu téye yaay wala ni ñu téye nga doon jël soo.
Man sañu ma la pour téye sa yaay.
Eh, ndey wax doy na.
Eh, bàyyi ma yow. Bàyyi ma. Li ko wax sax day am. Yow doo fi liggéey lii. Eh, bàyyi ma. Doo fi liggéey lii ba pare taxaw di jouer la sainte nii, may ma jàmm, damay dem.
Ay, coow li jeex jeex na.
Xam nga lan la sax. Mais eh, lekkal kii, lekkal.
Ndey tuuti. Ndey,
Sinon bu naree indi problème, pourquoi pas nga dem sa entreprise yaay, dem sa entreprise yaay bu fa mën ngaa imprégné ci liggéey bi, te moom loolu dina ko neex lool. Man loolu laa gis.
Ah d'accord, dinaa si waxtaan ak sama yaay. Bu nanguwee tamit vacances yi ma dem commencé incha allah.
Noonu ngay def, da ngay dem nga commencé fa, ndax xale du teel a bëgg noos. Gis nga, je te donne un conseil. Gis nga, boo tollee préparé wu ci liggéey, à un moment donné tu pourras t'offrir la vie que tu veux. T'as compris? Te da nga war a xam encore, da nga koy teel a gëm à bas âge. Indépendance dafa baax ci lu nekk. Nit warul dépendre ci kenn. Loolu nag li la koy may mooy nga commencer à bas âge te toj sa xol bi, def sa xel mi liggéey, di defal sa bopp, bul yaakaar ci kenn. Fii ci koo yaakaar ci Yàlla la yaakaar, demalal sa bopp.
Dégg naa bu baax li nga wax.
Ah, Noonu laa bëgg de, noonu laa bëgg nga doxalee daal.
Naa si bàyyi.
Boo bëggee doon sama xarit.
Gisee dinaa si waxtaan ak moom.
Non, sa yaay lu ci teg.
Yaa ngi di wax may lay arrêté, faaloo ma, joxoo ma benn cër. Yow discussion bu ndaw bi fi am na tax nga bëgg ko yebal seen kër.
Yaay, ba ngay sonn ci man kenn fekku la ci, kon boog du ma nangu sama jabar ñëw fii di la sonnal wala quoi que ce soit sa biir kër mu ne utal essence interdit, loolu du ma ko def. Du ma ko ak.
Yow da ngaa foog ni du jour au lendemain moom mën naa xëy rek changé nii? Ah, mais du noonu. Jigéen buñ la ko joxee da nga koy muñal, jubbanti ko, matul. Waaye boo bëggee xët-xëteeg moom ni kañ lay sotti? Yow nii laa la yoree yow. Ah, nii la ñu yoree jigéen.
Yaay, da nga nekk di defar di rafetal, mais gis ngeen dee tuuti bi, elle est indéfendable kii, elle va.
Lu xew ci lan? Ah, yaa booy.
Man kañ laa la gëj a gis?
Yaa booy, dama liggéey woon di doog a wàcc sonn, moo tax fan yëpp gisante wuñ. Noo def?
Ah, man de tiitoon naa sax de.
Lu tax ngay tiit?
Ah, damaa defe ne woon liñ fi waxoon barki démb moo tax nga sa jën ma xef di saa yu ma yëgee ni may ana Seydou mu ne ma xëy na.
Doom dina dammal xef waajur.
Ah, maa xawoon na jaaxle.
Wala man damay bëgg alko, loolu du ma sa am. Man yaa sama waajur, boo ma tii moom it di ma duma. Su ma paree raam say tànk. Waaye fu mu toll nii dama am nouvelle bu neex ak neex. Surprise bi moom gëm naa ni moo la gën a nar a neex ci année bi.
Muy la?
Xaw ma sa fan laay tàmbalee ndax moom ma lay patient décembre ba léegi am naa kersa pour jàkkaarloog yow. Même pour sigi xool la, donte tase woon nañ waxtaan. Mais xam naa ni gàtt gàtt xa fàtte xaju fi quoi. Buri di la wax ni soxla war naa beneen njëgal jëmale ci man ndax li nga xamante ni si dunduloo naa la ko. Voilà quoi, baal ma nag, kàddu yi dina xaw kii mais.
Amul solo. En tout cas daal, man li ma lay wax lenn rek la: bu dee jéggal moom, très sincèrement man jéggal naa la man.
Ah, léegi sûrement diggante bi tamit Ndiawar Diagne nar na yëg situation bi. Ah, léegi Ndiawar Diagne bu yëgee ni que Buri Fall jëkkëram moo wutal Seydou liggéey, léegi sûrement dina ne kii dafa bëgg ñëw sama kër gi pour tas kër gi, pour jéem a jënd ñëpp, mais dina xam ni aw ëpp ma xaalis. Ey boy, waa ji booy xool récupéré na ñëpp, récupéré na doom Ndiawar Diagne bi, mi ngi jéem a lijjanti doomam bu góor bi wutal ko contrat. Léegi mi ngi nii jël na Seydou muy liggéey, jël na Seydou muy liggéey, mais est-ce que sax du mujjee sax récupérer sax jabaram moom ci boppam moom?
Yow moom, de toute façon suñu relation, ça a toujours été comme ça. Bu tey dañuy ànd, bu subaa ñu tàkkalikoo. Et puis ànd sax nag noonu la. Ba tax na daal su ma sañoon nga jël lépp teg ko ci suuf. Yow sama xarit nga.
Mais c'est wax na ko, yàgg nañ liggéey, ku ma liggéey la, et cetera après.
Ay Seydou, dangaa dem ci Buri Fall weer sa bopp.
Yaa booy, la mooy weer sa bopp?
Yow loo wuti ci Buri Fall?
Moom ma woolu.
Nga ni ko bugguma, booy wut nga dem wuti feneen. Yow mi Seydou, nit day xalaat.
Dama am rendez-vous fat fat, ma dem régler li may régler, jàpp ci rek.
Waaw, am naa lu ma la bëggoon wax avant ngay dem de. Béy yow tamit, bi nga ma takkee ba léegi, chaque jour ma ne la dama bëgg a xamanteeg sa famille, nga naan ma tey suba, tey suba. Man je pense que dafa jot pour ma xam leen. Parce que tamit jigéen buy sëy war na demalante ak famille jëkkëram, xam nga, ngeen sekk lu baax, sekk teraanga, ñu xam ma, ma xam leen, moo gën may rombanteeg ñoom si mbedd.
Waaw, mais man ci bi même man sax loolu ma jaaxal.
Kii depuis mu jógee Italie ñëw ba léegi, gis nañu que Thierno képp la fi def mbokkam, te moom Thierno duñu ay mbokk. Thierno du sax nijaayam, moom Thierno ay moroom lañu, ay xarit lañu. Mais depuis série bi commencé ba léegi, c'est un peu louche tamit. Nigga bi gisuma ko benn yoon mu présenté famille am.
Duma xam kii mooy diw, kii mooy diw.
Siga, pare nga?
Noppi naa.
Siga, yem ci fi ma ci yem. Da ngaa jóge ci famille, ma jóge ci famille. Prise de contact bi nga bëgg ak de connaissance bi nga bëgg ak sama famille, ay problème rek lay indi, parce que yéen jigéen ñi, entre njëkke, entre goro, entre yooyu, problème kese lay indi. Te damaa xam sama famille, yem ci fi ma yem. Leer na? Waaw, li ma doon wax noonu man ak yow pour li nga ma waroon toppatool, fan la toll?
Lanati la encore sax?
Bi ñuy wax man ak yow ci nit bi, sama conteneur yi ñu war a chargé mu bloqué fële Italie.
Béy di nag, man ak yow li ñuy wax dafa bëri.
Mais 10 millions yi ma la doon wax, toppatool ma ko ci biir.
10 millions lan? Ilaha illallah. Et sincèrement, lii nag moo bëgg sëy jaru ko quoi. Lii moom bëgg jëkkër moom jaru ko. Mais nit koo xamante ni yow xamoo ko ci aadama ak awa, xamoo ndeyam, xamoo baayam, xamoo dëmm la, xamoo nooxóor la, kii ñëw dugg sa biir kër gii di sëy ak yow. Yow lu ci gën a garaaw sax mooy depuis mu takk la ba léegi mënul ak cons fil mi. Ñu jógee foofu noonu, sa propre frère jël alalam di ko ko dénk, mu wëlbati ko naan ay laaj 10 millions pour nga lijjanti ko. Yow fan ngay jëlee 10 millions yow? Waaw, mais sincèrement nag, bëgg sëy moom jarul lii quoi nag, sincèrement bro.
Yow sax yaa ko wax, ma ne la allez-y.
Ay bii di rey ma, dama kaa fàtte.
I Siga, danga ko fàtte yow?
Bilaay tayuma ko, dama.
Mais fatoo ko.
Bul wax.
Non, fatoo ko moo tax nga fàtte ko. Siga, man sama problème, sama liggéey.
Buy ma, dinaa ko wax Birane, lii nekkul problème bu ngand de, xaalis rek la.
Sama problème, ça se voit que du sa problème.
Bul wax loolu, problème mu xaalis.
Mais conteneur buñ bloqué Italie, léegi ko lañ ko war a chargé. Ah, transitaire bi mi ngi may woo, maa ngi ko ne naa la dem déposer xaalis bi tey. Mais yow xam nga ne man bu ma demee ba leen di laaj xaalis, di leen àbb xaalis, ñaanuma sa mag de. Non, ñaanuma leen.
Di weddiwuma li ngay wax yëpp.
Juste ngeen abal ma benn 10 millions boo xam ne bu dul woon lii du ngeen ko mës a dégg sama gémmiñ.
Waa bii di du problème.
Te day am reconnaissance de dette, dañ koy bind. Man ñaanuma leen.
D'accord.
Gis bi vrai atoola la quoi. Bépp jigéen bu Yàlla nattoo jëkkër bu mel ni, yaa ngi ci problème. Ah, you feel me? Te yow déjà, yow li nga jóge, li nga jëlee Italie sax, booy xool bëriwul. You feel me? Yow li nga fi leb ci diggante bi, kenn daa xam nu mu toll. Fii la fi leboon Thierno xaalis yi nga fi leboon Thierno benn 3 millions xaw ma pour mu lijjanti sa problème. Nga wëlbatikuwaat bëgg ñëw, Birane war la jël en charge, nga ñëw di laajaat kii 10 millions xaw ma 15 millions. Mais kii moom, est-ce que ça va sax lay laajte man.
Du problème mu xaalis kese la, man dinaa wax ak Birane.
Non, wuy ma, fi mu toll nii soxlaatuma, bàyyi ko, man dinaa régler sama problème feneen.
Gedd.
Buggatuma, bul ko wax dara.
Bul gedd s'il te plaît, man maa ko fàtte woon. Donc Je vais me rattraper, dinaa wax ak Birane.
Siga. Siga. Siga, man bëggatuma, danga may utal, man soxlaatuma. Tu penses que man dëkk bi aw ma fi ay nit yu ma mën a décanter sama situation?
Loolu moom duma ko Duma ko seetaan nga koy dem di ko régler feneen.
Mais conteneur Conteneur bu ñu yebee kalal siyor côté lekk ko kalal siyor côté.
Su ma joxee dinaa la jox.
Li nu fi waxante yépp yépp.
C'est que Sénégal nag ala wax de, dafa am ay nit yu mel nii, dafa am ay góor yu mel nii, ay góor yoo xam te ne gis nga jigéen ni muy mbaraanee, ñoom góor ñooñu noonu la ñuy mbaraanee jigéen. Yeah, Sénégal am na ay góor yu dàq mbaraan jigéen fuuf sax, surtout suñu borom ba la nattoo ba nga sëy ak ñoom. Soo sëy ak ñoom, ñu xam ne yow kii sëy bi sëyu arrangement la, kii il n'est même pas attiré ci yow. C'est que lépp nag c'était le début quoi. Maanaam yéen ñu ci bëri si yéen, boo leen sëyee ku góor ki, da ngeen koy wan ni que man gëme uma la quoi. Loolu mooy problème bi. Nit ki nan ngay sëy ak moom ba pare di ko wan ni que gëme woo ko sax. Comme si tey kii bu la bàyyee da ngay dee, bu la bàyyee dootoo mës am jëkkër, dugg na fii, génn na fii. Lan mooy problème bi? Waaye yow mu téye la sa biir kër gi nii di la tucc tuccal nii, sëñ bi.
Yépp ci kaw suuf ngool ba tikuwaat buri wutal la liggéey. Xam nga ni loolu bu ko Njawar Jaañ jéggee du ko neex.
Yaa booy, loolu mooy sa xalaat.
Ah.
Accepté naa ba pare te sama tànku kanam bii doon tànku ginnaaw.
Waroo woon a Accepté nag, waroo woon a accepté.
Waaw, léegi la moo tax du ma accepté, yaa booy?
Déet nag, kii nag xam nga nan nag Seydou nag, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Mara naa daal ku mu nax taxa naan petit bu robinet bee di nga rus.
Bii du petit de, yaa booy, bii ndox mu bees tax la, te xam naa bu baax li ngay xalaat. Dëgg la, Man ak Njawar dañu am ñagas ñagas.
Waaw, loolu nag.
Mais loolu jàngal la. Wax dëgg
ma bëgg a yëngalaat ci kër gi.
Billaahi yëngalu ma ko yaay boy.
Loolu bokk.
Mais li ma def la moo ci ñaaw. Dama bëgg liggéey. Buri Fall doon jigéen bu mat sëkk. Toppee wu ma dara. Te maa ngi la koy waatal ci Yàlla, bi ñu fa toogee waxul dara lu ñaaw ci yow. Lu rafet rek teg ci bi may ñibbi. Jox ma xaalis ne ma demal nga nuyaaleel ma sama yaay. Wallahi azim, fàttalikuwul, onkuwul, soo.
Soxlaatuma, bul ma lebal, c'est bon. Soxlaatuma.
Dinaa la ko jox de. Su ma ko récupérer moom dinaa la ko jox.
Mais Badiane, mais Badiane, mais Badiane, muus kañ la daan soogu gaynde?
De quoi je me mêle?
Mais Badiane, Badiane, kii li mu la tegal dëgër na de. Badiane, lan la? Xanaa gan gi tegaloo ko lu metti. Yow xanaa guddi gi nii ku xanaa segg bi ñëwul. Mais Badiane, kii yab na la de.
Pa Modou, jëkkër ak jabar buy waxtaan nu sa yoon yow.
Badiane, Badiane.
Doo yem sa place.
Non, Badiane, changel. Badiane, bëgg nga góor de. Mais Badiane, sëy jarul lii.
Yow Pa Modou, man ngay waxal. Badiane, bëgg nga góor yow. Langage yi nga am ak man mooy lan? Yow da nga ma fàtte wala?
Maa ngi tuub, maa ngi tuub, mais wuy ma. Badiane, changel. Parce que gaan bi nii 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 li mu la tegal metti na de.
Loo dégg?
Dégg naa lépp. Dégg naa ay 10 millions, ay conteneur, ay lekko. Te dëkk bi mu nekkoon sax xaw ma lekko kalancio kot xaw ma fu mu dëkk. Mais Badiane.
Waaye Pa Modou, ñun dañuy waxtaan nga taxaw di ñu déglu wala?
Waaye dégg naa, dégg non.
Yow bi taxawee di waxtaan ba ni ñuy paree fii nga nekkoon.
Non, non, nopp moom kubéer man dégg naa lépp, mais li ma la bëgg a expliquer mooy kii nii nii xam nga lan moo ko indi Badiane, mooy li ma la doon wax wéeru. Kii xoolal, gis nga début bi, gis nga début bi nu mu doon fonctionner ak yow. Mais instant bi bu duggee si gàll bi sax day tëdd dënn bi bande bandalu sampu.
Ay Pa Modou.
Badiane.
Maandu ngir Yàlla.
Da ngaa faible ci kii de.
Pa Modou.
Ñëwee ci kanamu xarit am na loo xam ne nii bu ma ko wax xaar ba dugg ci bureau bi nit di am.
Eh Birame, temps amul. Xam nga lan la, dama bëgg nga jox ma xaalis ma dem. Dama xamul lu ñuy dugg si bureau sax, li ñuy def si bureau bi. Jox xaalis bu jël may dugg si bureau, jox ma waaye ma dem ah.
Mais yow kii mënoo ko porter plainte kii. Ah, mais kii yow mënoo ko porter plainte kii, lan mooy problème bi? Depuis boobu ba léegi benn doomu aadama téye la di la chantage sa biir kër gi, mel ni Sénégal amul loi quoi. Ñëw naan la ay soo ma joxul lii dinaa wax lii dinaa tas lan mooy problème bi? Saa waay man nit du dugg sama kër ma you know seen bëgg maa teg lu méttee nii de. Ah waay saa waay Yàlla suñu borom may na la choix nag, saa waay demal nga porter kii plainte bu génn sa kër gi.
Xam nga lan laa lay bëgg a yëngal Linguère, damaa bëgg nga dimbali ma, dara laa la joxul. Yow da nga yaakaar ne man dinaa liggéey sama xaalis di ko jox ak xale bu ndaw di ko fowe. Yow ni nga nekkee yow Linguère na ko mënul bàyyi. Yow daal nee nga daal bu mbaraan gi doxul rek faaw nga teg say pexe lekk say xaalisu bàyyi. Dërëm laa la joxul. Yaa ngi dégg la ma la wax. Voilà.
Eh xam nga lan la, dama bëgg sa conseil yooyu nga teel ma ko. Dégg nga, man bëgg ma paa bu woyade comme yow am lu may wax sama vie. Xaalis bi laa bëgg nga teg ko nii sama loxo nga jox ma ko damay dem. Sax fa am yu may doxi man. Dégg nga.
Naka jekk ma xam ne yow Linguère sa bopp bi dara nekku ci. Yow kuy woy ab yaafus, kuy wër ab dof, ab naxa naxa koo xamante ni bopp dara newu ci, wallahi du la fi bàyyi. Yow nga yaakaar ne daal la nga ñëwee keroog sama kër ma bàyyi la nga dugg wax loola neex, nga yaakaar ni yow daal gañe nga ma daal, yow daal loo bëgg dama la koy defal. Ma ni la joxuma la dërëm tey, joxuma la dërëm suba, te xam nga lan laa lay bëgg a yëgal. Li ma fi def moo ngi ne jaan ñu toog, te dama la waxoon duma la wax dara, dama lay bàyyi ci biir. Fii nga fi indi Karim mu sàcc mu jël sama xaalis, te loolu noonu bu ma neexoon mu yóbbu la ci yoon, waaye xooluma ci loolu lépp, dama ne amul solo, aduna amul solo, naa la jéggal, xam ne amaana da ngaa juum, xelu xale la jot. Waxuma dara ngay ñëw fi dama menacé, noqul ci biti.
Eh da ngay wax la neex, gis nga soo ñëwee toog dof dof lu ba Karim lekk sa xaalis, loolu yow ak moom la, man sama gat nekku ci xaalis boobu, sama yoon nekku ci, man lii laay lijjante lu ma fi indi tey. Gis na nag daana xamal dara, xaalis bi soo ma ko joxul jàppal ni yow tey sa kër tas na.
Yow da ngaa mën a tas dus bay tas sama kër duul, boo mënee tas demal. Te dinaa la xamal lenn, bu fekkee ne ay menaces ngay indi, wallaahi maa la gën a soxor. Sama bureau gii gis nga fépp ba foo génn caméra la. Caméra yi bés ba nga fi ñëwee ak Karim ak bés yi nga fa ñëw ci ginnaaw yëpp la nga ko def yëpp, caméra yaa ngi fii film na lépp. Te lépp laay jël nag dem jàbbal ko, dem yóbbul ko gendarmerie foire bii yóbbul.
Yeah, c'est que Sénégal boo fa nekkee soo fa bëggee dund il faut nga yor jikko yu Sénégalais yor. Yu bëri Sénégal loolu lañ xamul. Sénégal boo fa nekkee bul doon nit ko am yërmande. Nit ñi Lépp lu ñu la def benn yoon, na la wóor ni dinañ ko répété waat, dinañ ko essayé waat, surtout ñu def la benn affaire ba pare amul benn conséquence. Mais man la saa waay, yow ñii nan lañ la mën a tegee deal bu toll noonu, dealu 200 xaw ma 300 millions teg la ko ba pare liggéey la nga mujjee tàggoog sa xel. Waaye léegi yow suñu borom dimbali la nga ñibbisi delluwaat sa biir famille naan dag leen di jéggal. Man j'arrive pas à comprendre. Ah, Sénégal boo fa bëggee dund am fa jàmm, il faut nga yor seen jikko. You feel me? Sénégal boo fa bëggee nekk bëgg dund, bul fa nekk di ay baax. Saa waay, nit ñi dañ lay utiliser, dañuy jël sa mbaax di ko utiliser contre yow. Sénégal boo fa bëggee nekk dund, da ngay mel ni ñoom.
Commande naa fay parce que nag yow bu dee jikko caga nga may jaay, man cagaa ngi ci man. Yaa ngi dégg lu ma la wax? Foo xam nag jëmal nee nga da nga yàq sama kër, demal demal sama kër, ma dem gendarmerie.
Birane, may ma jàmm, yow da ngay jaay am fit yow. Ay caméra man damaa faale loolu.
Faale Demal.
damaa faale. Da ngay dem police.
Waaw.
Demal.
Damay dem.
Demal.
Buur demal.
Damay dem. Waaye xamal ne yow nii yow du mujj fenn laa wax.
Ci biti.
Mujj fenn. Xaalis bi di ma ko jox.
Ci biti ci biti. Waaye dama la rey yow ah.
Sénégal boo fa nekkee, bu la Yàlla amee lu mu la dénk, booy da ngay ànd ak benn caractère tuuti. You feel me? Nekk Sénégal rek di jaay baax lu ñu nii nga ne da ngay régler problème yëpp, saa yi doo jug ci ay problème de. Sénégal lii rek moo tax sooy xool sax ñi fa am xaalis ñu ci bëri ñoom dañuy laaxatu, duñ sax bëgg génn. Yeah, parce que nit ñi seen jikko yi sal yi ñu yor. Yeah, Sénégal bëri na ay milliardaires, mais xool leen ñoom ñëppay laaxatu, dañuy nëbbatu, duñ dimbali kenn. Tout simplement, les Sénégalais sont vraiment méchants, bro. Ay jikko yu tilip lañ yor, man.
Problème bu ndaw rek ak Aliou, loolu kese la.
Eh, problème bu ndaw dina tax nga gàddu sa bagage yi yëpp ñëw ci kër gi? Loo jotee ak Aliou?
Xanaa yaayu Aliou. Man ma defar sama salade de fruits pour dessert, di xaar ñu yàq après lekk, mu ñëw fekk ko ci biir frigo bi lekk ko. Waxuma dara, ma ñëw di ko ko wax, Aliou di daal sama kaw naa ma lu tax may wax ak yaayam noonu.
Day tuuti, dégguma li nga wax. Salade de fruits.
Waaw.
Moom la sa goro lekk.
Waaw.
Looloo indi problème sa diggante ak Alioune ba tax nga ñëw fii, ah?
Waaw.
Ay ndey tuuti.
Problème bi du salade de fruits, mais par principe yow munoo jël dara. Jël loo xam ne dama ko defar pour ñëpp.
Waaye nag.
Ma fille, comment tu vas?
Waaw.
Waaw, xanaa da ñoo namoon ah.
Yow kii ñëpp isi.
El Hadj.
Waaw.
Kii de boo xamee li ko fi indi doo ko laaj ndax daf la namoon. Ñëw na ba indi ay bagaasam.
Nga ni?
Waaw. Waxal sa papa li xew.
Papa, yaayu Aliou, dama defar sama salade de fruits dugal ko ci frigo bi di xaar ñu añ dessert, mu ñëw fekk ko ci frigo bi lekk ko ba mu des tuuti te laajuma. Ma ñëw di ko ko wax, Alioune dal sama kaw naa ma lu tax may wax ak yaayam noonu. Tu te rends compte?
Attends, nga ne salade de fruits?
Sama salade de fruits bu ma def ci frigo bi.
Waaw, mais Ndeye Tuuti, yow, est-ce que ça va?
Samba Paate.
Comment ça?
Yow, tu te fous de moi wala lan? Yow, salade de fruits moo tax nga joteeg sa goro?
Non papa, du salade de fruits bi, mais geste bi, le fait que mu jël ko jël yëf.
Waaye du loolu, c'est que yow yaa yaatuwul, yow yaay jigéen bu siis, lii kese la. Eh, je suis d'accord nga dund toi et moi ak sa jëkkër, mais sa yow kooku ñëw ci biir kër gi ndaw toog fa pour toute la vie, dafa ñëw pour seet ci doomam, pour jéem a xool nan la doomam toogee. Waaye yow mel ni mère bi dafa ñëw pour dëkk ak yow quoi. Même sax bu fekkoonte ne mère bi dafa ñëw pour dëkk ak yow, léegi après lan mooy problème bi? Non, man day tuuti.
Te laajoo ko.
Mais tais-toi yow.
Dimbali ñu nga naan yëfu jàmbur. Salade de fruits sax xanaa bu doon jàmbur sax jarul coow, waxatuma la ak sa goro ki jur sa jëkkër. Lii war naa nekk problème seen diggante ba tax nga ñëw fii.
Wax ma li nga xam, ma wax la li ma xam, buñ ko boolee mu nekk xam-xam.
Jàmm yow nag.
Mais lépp era de.
Ça va, alhamdulilah.
Ah, dafa dama la gëj a gis nii. Des fois sax damay toog ci buntu gàlla bi nii ceenaas di la góolu parce que keroog bi mu la gisee bët sama xel wi gars da nga ko yóbbu yeneen univers nag.
Dégg nga Mamadou bay tooy.
Mais mi ngi nice ah.
Waaw, ça va, alhamdulilah.
Wala nii xaw ma nag nu ma def ba gis la nii, mais laa dama bëgg a jël seen numéro quoi. Xam nga ñuy déggante di jokkoo, xam nga teg ma ci piste, xam nga ñu yaatal. Sa classe kii laa bëgg, sa taille bi, forme bi, espace bi laa bëgg. Man bëgguma ay ñu sew, man luur rek. Sim nga parce que yow intéressé nga ma. Te xam rek yow yaa ngi ak lépp.
Kan yow su ma la déggee bu baax.
Waaw.
Sa njëgënaay woon papa Moom nga bëgg a tëdd léegi.
Non, mais bàyyil kaañ bi nag, bàyyil mbalak bi quoi, xam nga. Man da nga ma ñor, yow da nga ma ñor man.
Yow li nit ñi di wax maa ngi koy bëgg a gëm.
Baax na.
Ndey Tuuti, tu es indiscipliné, da nga réew, da nga xamadi. Mais Ndey Tuuti, à chaque fois qu'il y a problème, c'est toi. Salade de fruits yi war nga koo tere sa goro.
Non, mais du salade de fruits bi, papa, pas principe.
Principe bu lan?
Mais nit yi bëgg.
Eh, noppil nga naan ma principe. Yow sa ndey ji bu doon jël sa yëf tàgguwu la, da nga ciy mere.
Dëgg dëgg.
Non mais c'est franchement, en tout cas dinaa la wax leen. Man je vais appeler Aliou, ma xam lu mu may wax. Bu fekkee ne mënu laa yor, tu auras des problèmes ak man. Boo yaakaar ne say mbubb la boo xam ne da ngay sol rek, bu la neexee nga summi dem sa ça marche pas avec moi.
Ah. Ndey Tuuti, nit dafa am lu muy seet, dafa am lu muy rus, dafa am lu muy jomb. Ndey Tuuti, sëy du caaxaan. À plus forte raison nag yow sa goro ki jur sa jëkkër, nga war ko fonk, faale ko, jox ko cër, teg ko place am, teg ko sax foo xam ne nii man moo raw fi ma teg man mi la jur, ndax moo jur sa jëkkër. Te sëy boo ci nekkee da ngay sédd say soppe, sédd sa ay noonu. Am na loo xam ne nii tey buñ ko déggee te yow de xanaa lii bu ko bay di déggee.
Waaw.
Dina kontaan, dina di nga ko jox dëgg de, dina ne lii moo tax takkuma ko woon.
Yaay yaay.
Waaw.
Waxu bay di.
Nawle bay di takk la, jël la, jox la cër, teg la fu mu la war a teg, nga war a mérité fa nga nekk ca sa sëy ba nga di ko.
Nag quoi, man dama ñëw di teg ak yow, jox ma sa numéro, déggoo nga may wax ay waxu baay nii. Nga bàyyil mbalak bi nag waaye te jox ma sa numéro waaye te nga bàyyi li ngay def nag.
Xanaa yow mënoo dégg man lu mu lay wax? Gis nga man, sa papa ak sa taar ummi yàgg nañ tëju nekk di trap.
Di lan?
Trap suus lu neex, dund suñu ay émotion.
Mais booy nag yaa ngi bëgg réew de, yaa ngi bëgg réew de. Booy, la moo tax ku leen ñëw di leen taxaw di leen intercepter di expliquer rek ngeen koy ñàkkal kersa di réewantu? Sama papa lan moo fi indi lii? Ay papa mu dund yooyu de.
Pape Modou, ça me dérange pas. Man, je suis quelqu'un de fruit, je suis libre dans ma tête. Yow su fekkee ça te dérange pas, jaar fu sa papa jaaroon. Y a pas de souci, nga ñëw ñu gérer ko. Man tant que xam nga am naa xaalis, enjoy sama happiness, moi je suis bien.
Boy boy c'est
Ah Pape Modou, soo bëggee am la si leer, dama laaj Birame si moom laa jógee, dégg nga? Te nga nuyul ma sa tante. Allez, ciao, bisous mon grand.
Man nigga, man yow yaa ma gën a ñeme lu metti sax. Yow yaa ma gën a ñeme lu metti yow sa bopp. Nigga, yow ñeme lu metti de. Kii man si dama gis ni biir moo ñàkk fulla rek. Sincèrement, man si mi dama gis ni biir an moo ñàkk fayda rek. Billaay wallaay taalaay, Birane góor bu ñàkk fulla la. Film mi nit ki ñëw sa biir kër di la chantage, yenn chantage yu metti yi te Sénégal am yoon, doo ko ñuus ci biir kaso bi. Li ci gën a grave mooy yow tey li la daloon ñu noom seen ñu turiyaan la 300 millions, loxo mi ngi ci biir. Ah, léegi nga mën a permettre kii mu ñëw sa kër naan daf lay chantage, naan da lay menacer. Waaw, mi ngi doon sama gars yi. En tout cas daal lii rek laa di woon tey pour série Xaaliso. C'est une série vraiment intéressante nag, mais guddi yi moom xam naa ni moom série bi nar na gën a neex quoi, nar na gën a neex. Situation béy di moom ba fu ñuy mujjee béy di dina ruiner famille boobu. Man j'en suis sûr ba fu ñuy mujjee. Waaw, mi on sama gars yi, Choumi TV sûrement di leen bëggee lu bari doole, di leen wax ni sama gars yi lii laay def. You feel me? Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Sometimes damay ñëw pour di waxtaanee série, mais aussi damay waxtaanee ci actualité yi des fois bu fekkee am na lu intéressant. You feel me? Choumi TV di leen wax ñi door a ñëw ci page bi, ne leen vous êtes la bienvenue, dugg leen ci biir page bi ngeen abonné. Soo leen abonné pare, bu leen fàtte activer cloche bi. You know what I'm saying? Su ko defee à chaque fois ngeen jot sama information. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, sûrement di leen jox rendez-vous tey la kañ lundi, sûrement mercredi incha Allah série Bété Bété. Mercredi incha Allah série Bété Bété ay côté 21h30 rek, ay 21h45 Sénégal incha Allah, toog leen xaar ko. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV di leen bëggee ñëpp lu bari doole. Film sûrement di leen ñaanal jàmm ak salaam d'ici kañ c'est même pas. Waaw, sûrement daal d'ici bientôt incha Allah sama gars yi. Choumi mi ngi leen di bëggee ñëpp, di leen ñaanal jàmm incha Allah.
Boo amee xaalis am nga solo, boo amul xaalis amoo solo.
Amee xaalis, ñi la bañoon bëgg la, yaa bari